Mbooloo mi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ku fi nekk sa tur ak sa sant. Di wax ni rek dafa am luñ fi tax a ñëw. Li ñu fi indi nag mooy les jeunes communicateurs de la banlieue. Dama bëgg ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax, ndax gàcce ngalaama. Drapeau bi lañ bëgg a jël. Modou Gueye di le PDG, directeur général impôts et domaines, ànd ak ñi mu war a àndal, ànd ak Ablaye Kane, ànd ak les jeunes communicateurs yëpp, jébbal Ama Baldé drapeau Pikine. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen toog, na ñëpp toog. Da leen di ñaan yéen ñëpp ngeen toog. Mor Sall, na ñëpp toog. Mbasa mbasa. Modou Gueye gay njàmbeñ maar xaasim ak Seyna bu fara ci gi cawaan yaa sigil Pikine. Modou Gueye, li nga def ci làmb ji, 7 millions nga jël ak li ñu xam ak li ñu xamul, def ko ci sa rakk Ama Baldé. Dama bëgg ngeen tàccul ma Modou Gueye bu baax a baax.